Ci benn dëkk bu ñuy wax Yumi, mu nekkoon benn dëkk bu gënoon a rafet ci dëkk yi, wante tamit dëkk bi gënoon a am alal ci dëkk yi. Ki ko doon jiite ñu koy woowee Buur Dizo, moom ak jabaram Ama, ñu nekkoon ay njiit yu responsable yu baax yu dëkk yépp jox cër. Ñu amoon ñaari doom yu góor, Alex ak Jonam. Ñoom it ñu juddu gën a baax seeni waajur. Fuñ daan mën di dem, ñoom ñaar ñoo daan ànd. Mësuñoo xeex te mësuñoo werante ci dara. Kenn mënul leen woon a jaxase. Ñoom lenn lañ defoon seen liggéey, muy ci biir dëkk bi dem seeti ji ñi nga xam ni dañoo ñàkkoon lool, ñu jël leen, may leen ku nekk kër, jox leen ay liggéey yu baax, ñuy fayeeku xaalis bu bari chaque weer wu dee. Loolu taxoon seen dëkk bi avancé. Ba pare ñi ci gënoon a ñàkk amoon nañ kër gu baax, am liggéey bu baax, ba pare di dawal seen oto bu rafet. Benn bés, ki nga xam ni mooy seen baay di Dizo, di buuru dëkk bi, woo leen ñoom ñaar ci saal bi, toog ak ñoom, ne leen: "Ay ata ngi nii maa ngi xalaat kan moo war a jël nguur gi ci yéen ñaar. Comme que mënuma jox kii bàyyi kii, te liggéey ngeen lu rëy ci dëkk bi. Comme que nag dëkk bi yaatu na lool te benn nit rek mënu koo jiite, te xam naa ci dara, dama koy xaaj def ko ñaar. Alex nekk buuru dëkk bi, Jonaan nekk buuru dëkk bi ci des. Waxtaan naa seeg samay conseiller ak sëriñu dëkk bi, man ak ñoom ñu juboo ci ay kàddu. Wante balaa loolu di am, yéen ñaar ñëpp da ngeen a war a takk soxna. May naa leen ku nekk 8 weer pour ngeen génn dëkk bi, dem seeti ji jabar ju baax, comme man ak seen maam luñ ko daan defee. Loolu mooy sunu aada, dañ ko war a respecté. May naa leen 12 fan pour ngeen xalaat ban dëkk ngeen war a dem." Kii di seen papa, ba nga xamee ni pare na waxtaan ak ñoom, ñoom ñaar ku nekk jël sa yoonu bopp pour mën a toog wéet xalaat ban dëkk lañu war a dem. Ba nga xamee ne ay 10 fan yooyu jàll na, kii di Jonaan, nga xam ne Alex moo ko magee 2 at, di doxantu ci mbedd mi di xalaataale, mu am benn waay bu fob doomam ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin, ba pare di ko sant bu baax ci lim ko defaral. Kii di Jonaan, nga xam ne xàmmeewul sax waa ji, waa ji ñu koy woowee Kofi, tàmbalee di ko expliquer histoire am, ne ko: "Amoon na ay temps dama ñàkkoon lool, ci mbedd mi laa daan fanaan, ba pare benn nit joxuma woon cër." Mu ni ko: "Yow ak sa mag di Alex ngeen gis ma, jàppale ma ba ñeewatuma kenn." Kii di Jonaan te mbagg Kofi ba pare ne ko: "Maa la gën a kontaan, lii rek laa doon ñaan." Kofi présenté ko doomam ba pare laaj ko ne ko: "Sàng ba tey maa ngi lay gis ngay xalaat, ba jàmm?" Alex ne ko: "Dama war a marier ci lu yàggul dara, ma war a génn dem wëri ji jigéen ju baax, te xamaguma ban dëkk laa war a tàmbalee. Looloo ëpp sama bopp bi." Kii di Kofi wax ko ne ko: "Am na benn soxna bu ñëpp di coow ci dëkk bi, ñëpp seede nañ ñi nit ku baax la, ku rafet lool, ba pare am yërmande. Mi ngi bàyyeekoo ci benn dëkk bu ñuy wax Zimo." Ba nga xamee ni Jonaan at Kofi waxtaan nañ ba pare, kii di Jonaan dem gisanteeg magam Alex, ne ko: "Def naa samay gëstu te am na ki ma la gisal. Waa dëkk bi yëpp moom la ñuy coow. Dégg naa ñu ni ku baax la, ku am yërmande ci nit ñi." Kii di Alex wax raq ji ba sonn pour mu jël ko, wante kii di Jonaan moom daf ko waxoon ne ko dafa bëgg a génn dëkk bi, dem fu sori, di dund comme nu citoyen simple yi di dundee, pour mën a jàng wante tamit mën a xam. Ba nga xamee ni mag ak raq yi dëppoo nañ ci kàddu, kii di Alex mu wax Jonaan ne ko fii ak 2 fan dina dem xooli ji ndaw soosu pour xool ba xam lu ñuy wax ci moom dëgg la. Ba pare ne ko: "Ñun ñaar ñëpp, ku ci njëkk a gis ki nga bëgg ba indi ko ci palais bi, nañu xaarante pour ku nekk fekkee sa mariage morom." Ñoom ñaar ñu d'accord, ba pare ku nekk longu sa morom di ñaanalante. Ci benn dëkk bu ñuy wax Zimo, mu amoon benn waay bu ñuy woowee George. Mu bëggoon lool ci lu ko Yàlla wërsëgalee. George nekkoon benn commerçant bu mag bu ñëpp xamoon. Mu kontaanoon lool ci alalam gum am. Mu amoon benn doom bu tudd Eva. Doom jooju gënaloon ko lépp lum am ci àdduna, ba pare fu mu toll di ko tiitaroo. Ki nga xam ni mooy Eva nekkoon benn jigéen bu rafet lool, yaru. Foo dem ci dëkk bi ñi ngi waxtaanee mbaaxam. Kii di Eva su daan doxantu ci dëkk bi, da daan sol lu simple, génn xaalis gu bëree bëri, lépp mu jox ko néew gi doole yi. Foo ko fekk mi ngi siiñ bëñ yi di ree. Bépp góor bi ko daan doog a gis dañ ko daan bëgg ci saasi, ndax reewam gu rafet, mbaaxam ak rafetaayam. Kii di baayam di George, moom daf ko bëggoon lool ba gënaloon ko sax xaalisam gi mu yore. Kii di Eva moom mi ngi tolloon ci atu sëyi ji, te góor yu bari dañ daan jóge dëkk ak dëkk di ko indil ay cadeau pour def ko jabar. Wante kii di George di baayam da leen daan dàkk. Benn bés mu am benn góor bu rafet bu am xaalis bu fa ñëw. Kii di George toog ak moom ci saal bi, waxtaan ak moom lu yàgg ba waa ji espéré woon lool. George ne ko: "Mënoo sëy ak sama doom.
Góor yi nga xam ni dañ fa daan ñëw ba George waxtaan ak ñoom ba bañ. Kii di Eva su daan laaj papa ji ne ko: "Lu tax ñi fiy ñëw ñëpp di ñaan ci jabar nga leen yi bañal?" Kii di George tontu ko ne ko: "Dama la bëggal góor gu rafet comme yow, tolloog ñun xaalis." Ba pare ne ko: "Ñi fi jot a jaar ñëpp, am na ki ma la ci bëggaloon, wante lenn rek moo ko yàqal, mooy que dafa gàtt lool. Am na ku fi ñëwoon démb, kooku tamit dafa ngande woon lool ci yow. Ba pare ki ñëwoon bërki démb moom, lenn rek mooy problème am, mooy dafa am xaalis trop. Ki fi ñëwoon démb ci ngoon moom dafa ñàkkoon lool. Ki fi ñëwoon bërki démb ci suba si moom dafa sew lool. Ki fi ñëwoon bërki démb ci ngoon kooku tane woon na sax, wante nag dafa leel." Kii di Eva moom mi ngi toogoon ci néegam, kanam gi triste lool ndax comportement wu papaam. Xamoon na ni daf koo bëgg a aar, wante su dee nii la koy aaree, nii lay continuer di def, kon Eva du mës a am jëkkër. Kii di Eva moom dafa bëggoon jëkkër gi nga xam ni bëgg na ko lool, góor gu jub bu am fula ak fayda, te seetul woon ku ñàkk wala ku am xaalis. Ba pare Eva saay su demee di waxtaan ak papa ji pour wax ko pour mu arrêté ñi muy dàq, kii di George daan téye ay loxoom di ko neexal ne ko: "Sama doom, sama xarit, sama xol, li may def nii yëpp pour yow la, après ngay comprendre." Kii di Eva moom lu ci bëri da daan taxaw ci fenêtre néeg bi jàkkaarloog jardin bi. Moom lim doon rêvé lu bëri mooy benn prince taxu ko, maanaam doomu buur taxu ko. Benn bés am ku ñëw këru George pour bëgg a wax ak ki nga xam ni mooy Eva, wante bii pa ki fa ñëwoon oteeg naag ñeneen ñi, maanaam waa ji mi ngi ñaawoon lool, mu sol ay yére yu tilim yu xotteeku ni roog taalibe. Ba pare paa bu màgget la woon, nga xam ni moom moo magoon sax papay Eva di George. Kii di George jéppi ko lool, ba pare ñëw ba ci moom ne ko: "Yow yaay kan? Loo fiy def? At lan nga bëgg? Su dee da ngay yalwaan, saraxe nañ ci suba." Waa ji tontu ko ne ko: "Maa ngi lay nuyu bu baax, monsieur George. Maa ngi tudd Alex, maa ngi jóge ci dëkk bu sore sori. Dama ñëwoon fii ndax dama dégg ñu ni sa doom bii di Eva rafet na lool, ba pare it baax. Dama bëgg a gisanteeg moom, waxtaan ak moom, takk ko mu doon sama soxna." Kii di George tàmbalee di ree, mu reetaan ba tëdd ci suuf, ba pare yuuxu ko ne ko: "Yow danga dof wala lan? Foog nga ni dinaa jël sama doom ki nga xam ni moom rek laa am, muy sama xol di sama lépp, gënal ma lépp li ma Yàlla may, ma la koy jox nga am ak moom 2 waxtu dee, nit ñi di wër di wax naan sama doom dafa ay gaaf?" Kii di George mer lool ne ko: "Munuma laa jël sax nga may nettoyel sama kër, waxatuma laa nga naan ma ma may la sama doom." Mu ni ko: "Génnal fii balaa may woo garde yi muy gën a ñaaw." Waa ji ñu koy woowee Alex mu wax George ne ko: "Bul ma juger ndax ni ma mel, ni nga may gisee nii benn prince la te nekkuma nit ku màgget. Maa ngi ci sama diggu góor, maa ngi am 27 at dong. Avant may ñëw fii ci sunu dëkk, dama demoon ci ay njabarkat pour ñu changer sama jëmm ji, nga xam ni ci yoon wi duma am benn problème. Dama ko def pour sama sécurité. Dama ñëwoon fii pour xool nit ñi lu ñuy wax ci sa doom, dëgg laam déet, te indi naa or at xaalis gu bari. Soo nangoo ma wax ak sa doom, ma dollil la ba nga doyal." Kii di George yuuxu ko ne ko: "Waxoo dëgg." Ne ko: "Nee nga doomu buur nga te yore nga xaalis ak or gu bëree bëree bëri. Léegi wan ma preuve bi." Kii di Alex mu wax George ne ko: "Soo ma wonee sa doom, ma won la preuve yi nga soxla yëpp, ndaxte moom moo war a xool ndax bëgg na ma wala bëgguma." Mu ni ko: "Lenn rek laa bëgg, muy toog ak moom. Dinaa xam nit ñi lu ñuy wax ci moom dëgg la wala. Bu boobaa nag ma takk ko mu doon sama soxna." Wante ki nga xam ni mooy George comprendrewul woon dara ci lu Alex doon wax. Ba pare mu waaru lool, di wax ci xelam naan: "Ñi fi jot a ñëw ñëpp, paa bi moo ci gën a dëgër bopp." Ba pare di xalaataale bu baax xaalis ak or gi mu dégg mu perturbé ko, muy xalaat di wax ci xelam naan mun na doon dëgg. Ba pare kii di Alex di ko baab pour mu woowal ko Eva. Kii di George dugal paa bi ci salle bi, ba pare wool ko doom ji. Ba nga xamee ni Eva dugg na ci salle bi, mu gis paa bi tiit, wante dafa ñëwoon ba ci moom, nuyu ko sukk, wan ko respect. Ba pare kii di Eva dajoon kumpa lool pour xam lu ko waa ji di doyee. Kii di Alex moom it mu nuyu ko ci yar ak teggin ne ko: "Eva, maa ngi jóge dëkk bu sori pour rek gis sa rafetaay, wante tamit xool mbaax bi nit ñi di wax ci yow ndax dëgg la. Te gis naa ni rafet nga lool, wante tamit baax nga te yaru nga. Te tamit dama la bëggoon jël nga nekk sama soxna. Indil naa la kado xaalis ak or gu bëree bëri." Kii di Eva jaaxle lool, di xool paa bi, ñëw ba ci moom, jege ko, xool ko bët ak bët, fixé ko ne ko: "Man xaalis ak wurus taxuma jóg. Man ku baax laay wër, góor gu am yërmande ci jigéen." Kii di Alex moom it mu fixé ko, ba pare tontu ko ne ko: "Xam naa ni yaa ngi wax ci sa xel naan paa bu màgget bi, est-ce que dinaa ko mën a sëyal? Xamal ni meluma nii. Ba may ñëw fii, dama dem ci ay njabarkat ñu changel ma sama jëmb pour ma mën a ñëw fii ci jàmm ak salaam, te kenn du xam ni doomu buur laa.
Kii di Eva tontu ko ne ko: "Même soo nekkoon benn paa bi nga xam ne yaa mag sama maam, nga am jikko yu ma la waxoon sànq ba pare, nga bëgg ma te Yàlla rek a tax, dinaa nangoo sëy ak yow." Kii di Alex proposé Eva ne ko: "Dama bëgg nga nekk ak man ci lu toll ci 24 waxtu dong, maanaam benn bés, ma won la sama mbëggeel ci yow, wante tamit ma won la man maay kan." Ba pare baab ko ne ko: "Jàppale ma rek nga may ma loolu." Kii di George nga xam ne mi ngi woon ci buntu bi di déglu, mu jékki-jékki ubbi buntu bi rek dugg ànd ak xadar, mer lool, yuuxu Alex ne ko: "Yow, est-ce que wér nga? Yow nga ne ma woon da nga bëgg a gis rek Eva, nga baab ma ba ma may la loolu, may wax nga naan ma benn jour yow ak sama doom. Loolu duma ko mës a nangu, duma mës a bàyyi sama doom mu génn kër gi ànd ak yow kase ci mbedd mi." Kii di Eva nga xam ni sonnoon na lool ci comportement wu papaam, mu ñëw ba ci George, jàpp loxoom, tàmbalee di yërëmtalu. Mu wax papa ji ne ko: "Benn bés yàggul, temps yi yëpp yaa may ñaan ma lay may, tey nag jàppale ma rek ngir Yàlla nga may ma loolu." Kii di George nangul ko, wante mi ngi meroon lool. Alex ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur George, bul am looy tiit, suba ci heure bi su neexee Yàlla dinaa la indil sa doom." George ñàngal kanam gi, mer lool, xool leen ñoom ñaar, ciipatu leen ne leen: "Génn leen ngeen dem seen yoon balaa may wax di waxeet." Kii di Alex jàpp loxo Eva ba pare génn kër gi. Ba nga xamee ni génn nañ ci biti ñoom ñaar, am ñaari garde royal yu ñëw ba ci seen wet, nekk seen ginnaaw, escorté leen. Eva seetlu benn affaire: nit yi nga xam ne dañoo ñàkkoon lool, ñoom côté boobu lañ daan toog. Mu ñëw fekku fa kenn, mu jaaxle lool. Ñoom ñaar ñu dem ba ci benn limousine, garde yi ubbil leen bunt bi, ñu dugg ci biir. Kii di George ñëw ba ci biti pour xool Eva ak waaj yi fan lañ dem. Mu ñëw fekku leen fa, mu yëngal bopp bi ne: "Cey man, lan laa def nii ba bàyyi kii? Xamuma ko ba pare ma koy bàyyi muy yóbbu sama doom." Kii di Alex ñu dem ba ci benn jardin bu rafet, mu gaare foofu. Ñoom ñaar ñu toog ci benn banc di waxtaan, di reetaan, mel ni ku xamante ay at yu bari. Commencement bi, kii di Eva da daan am kersa di ànd ak paa bi ci dëkk bi, nit ñi di leen xool. Wante ba nga xamee ni ñoom ñaar ñi ngi tàmbalee di miinante, loolu dérangeetu ko. Ñuy dox ci mbedd mi ñoom ñaar, di waxtaan, di reetaan. Ba nga xamee ni mi ngi waaj a guddi, kii di Alex ak Eva ñoom ñaar ñu duggaat ci limousine bi, daw lu sori, yegsi ci réew moomu ñuy wax Yumi. Ñu dugg ci jardin palais bi. Kii di Eva yéemu ci Yàlla, ndaxte buntu palais bi mi ngi rafetoon lool. Lépp li nga xam ne xalaat nga ko ci lu rafet rek amoon na foofu. Am ay fontaine yu rafet, piscine bu mag a mag, ay garab ak ay fleur yu rafet wër leen. Ki nga xam ni mooy Alex mu yóbbu Eva ba ci papaam ak yaayam, présenté leen ko ba pare ne leen: "Kii laa bëgg mu doon sama soxna." Ba nga xamee ni présenté na Eva ay waajuram, mu wax Eva ne ko: "Toogal fii nga waxtaan ak sama papa, ma dem sangu, changer sama yére." Ba nga xamee ni Alex dem na sangu ji, kii di buur Dizo tàmbalee di waxtaan ak Eva ne ko: "Baa wax na la lii du kanamam dëgg. Avant muy ñëw sa dëkk, dafa dem gisi ji ay maamanu village bi pour ñu changer ko kanamam ak jëmmam. Loolu lépp mi ngi ko defoon pour xool ndax dinga ko bëgg. Ki nga xam ni mooy raqam, ñu koy woowee Jonaan, moo ko jox idée boobu. Lu tax mu sol ay yére yu xotteeku te tilim mooy que dafa bëggoon soxna soo xam ni du ko toppee ndax alal, daf koy bëgg rek te Yàlla rek a tax." Ba nga xamee ni buur bi mi ngi waxtaan ak Eva, benn waaju rafet sol ay yére yu rafet tëll ba pare wax Eva ne ko: "Yàqamti naa la présenté sama raq." Wante moom tamit dafa dem seeti ji am sëram, maanaam reenu xolam. Kii di Eva jaaxle, di ko xool xool yu metti, ba pare bég lool. Kii di Alex ñëw ba ci moom, jàpp loxoom ne ko: "Man la Alex." Eva xool ko ne ko: "Loolu nu mu mënee nekk?" Ba pare jël loxo bi di làmb kanam gi, ba pare naan ko: "Pourtant dëgg la, yow la." Alex toog ak moom ci benn fauteuil ne ko: "Dalal ak jàmm, fii mooy palais bi." Ba pare ne ko: "Dama ñëwoon seen dëkk pour seet soxna su baax, te depuis ba ma la tegee bët laa xamee ni li ma doon seet gis naa ko. Lu góor Yàlla yépp di wër mi ngi ci yow. Baax nga, macha Allah, am nga yar, am nga teggin, te dama la bëgg ci sama xol. Jaral nga ma lu ne, te test bi ma doon def jàll nga ko. Danga ma bëgg rek te Yàlla rek a tax. Xeebuloo ma benn yoon, te tamit laajoo ma benn yoon xaalis ak wurus bi ma diggoon sa waajur bu góor. Te su ma sañoon yaay doon sama soxna." Kii di Eva d'accord sëy ak Alex. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Alex ak Eva war a dem Zimo ci kër George. Kii di Eva gis ay nit yu mu xam, ñu sol ay yére yu rafet lool, parfum wu parfum yu neex, ñëw ba ci Alex di ko sant bu baax ci lum leen defaral. Nit yooyu ñoo doon ñi daan toog ci mbedd mi di yalwaan ci wetu këru Eva.
Alex ba mu leen gisee mënu ko woon muñ. Njëkkoon na ñëw ci dëkk boobu pour seet si Eva, wante ba mu leen gisee yaramam daw, mu ni Eva day xaar beneen yoon. Mu indi leen ci dëkkam, kenn ku ci nekk mu may la kër gu baax, may la oto, jox la liggéey bu baax. Ba nga xamee ni nit ñooñu expliqué nañ seen histoire Eva, yaramam daw, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu bëggoon lool ci geste bu Alex def. Ba nga xamee ni oto bi yegsi na, Alex ak Eva dugg ci limousine bi, ay motard wër leen. Mu am ñaari camion yu nekk seen ginnaaw yi nga xam ne dafa def xaalis gu bari ak ay wurus. Alal googu doonoon li Alex digoon George di papay Eva. Ba nga xamee ni yegsi nañ ca kër ga, kii di Alex, Eva ak George nekkoon ci salle bi toog di waxtaan. Kii di Eva expliqué papaam lépp, wax ko ni ko kii mooy Alex, papaam mooy buuru dëkk Yumi, ñu koy woowee buur Dizo. Wante George ba mu déggee tur boobu di Dizo dafa tiit, xam na ni mooy buur bi gën a am alal ci dëkk yépp. Kii di Alex wax papa ji ne ko li ma la digoon indil naa la ko. Am na ñaari camion yu nekk ci sa buntu kër, benn bu nekk mi ngi fees dell ak xaalis ak wurus, yaay borom. Ba pare doolil ko ci ne ko dama bëgg nga may ma sa doom, wax ma lan nga bëgg ma defaral la ko pour nga may ma sa doom. Kii di George bég lool ba mënatul wax. Mu wax Alex ne ko kañ nga bëgg ñu célébrer mariage boobu? Alex ne ko dama bëgg nga teel ma ko, na mel ni sama jabar la, ndaxte sama mariage dama bëgg sama raq fekkee ko. Est-ce que mun ngeen ma may loolu? Kii di George ak Eva ñoom ñaar ñu d'accord. Kii di George yàqamti woon lool waxtaan bi jeex. Mu wax Alex ne ko loolu rek nga ma doon doyee. Alex ne ko waaw. Mu jug daw génn salle bi pour xooli ji alal giñ ko may. Mu dem ci mbedd mi di wax chauffeur bi. Waa ji ne ko Eva moo ñu wax ñu tegal la ko ci garage bi. Paa bi daw dugg ci biir kër gi, dem ci garage bi, mu gis fa xaalis ak wurus gu bëree bëree bëri. Mu bég lool, kontaan di yuuxu naan ba mu juddoo ba léegi musul gis alal gu toll nii.